Rasulallahi, ya Habiballahi. Teewam gaag faddu gaayam déggu Mustafa du fi jóg. Diinam du man su xasal Qur'aana Yàlla. Moo jëkk a def lépp.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla bind lu ne ak fu ne. Lawlaahu maa xalaqal ashyaa Yàllaahu. Mustafa fu lay jaay taar, ndax xam nga ko yaay borom taar. Nabi ya ataaru ba Yàlla wàcce saaru Yaasiin. Walaw sami'u Misra aw saafaqat bi Mustafa lamma adanu fi sawdi Yusufa min naqdi. Sayyidatuna Aysa nee na yéen ñi gisoon Yusuf di dagg seen baaraam ndax taar bi ngeen gisoon Sayyiduna Muhammad wa sahbu Sulayqa. Law ra'ayna jamiino, xam nga kon lan la ñuy def? La aamarna bil qat'i al qulubi ala al aydi ya rasulallah ya habiballah.
Muhammad.
Nee leen ya rasulallah ya habiballah.
Muhammad.
Nee leen bu yawmal qiyaame
kan mooy ramu jaam ñi? Muhammad.
Suma waaji Ahmadu moo diw turam.
Lu baax Yàlla tax Muhammad.
Suma waaji loo mën a wax doo mën a paase kii baax na Kon ku fi gën a bëgg Maam Alaaji Ablaay sa loxo yi ca kaw.
Muhammad. Muhammad.
Nee leen ya rasulallah ya habiballah Nee leen ya Muhammad ya habibi ya Muhammad kun tabibi wa ajirni min laibi inna awda ritaqal man de bëgg naa Kon ku fi gën a bëgg Serigne Babacar sa loxo yi ca kaw.
Muhammad. Muhammad. Muhammad.
Nee leen ya rasulallah
ya habiballah
Muhammad. Yoo neen tuddu Taaha, tuddu Yaasin, tuddu Muzammilu, tuddu Mudassiru, tuddu Ililu, tuddu Basiru,
Muhammad.
Kon Muhammad. Loxo yi bu yawmal qiyaame
kan mooy ramu jaam ñi? Muhammad.
Suma waaji Ahmadu moo di turam.
Lu baax Yàlla tax Muhammad.
Yaa ana soppe Seydina Muhammad.
Ay Mustafa.
Maam Alaaji Abdullahi Sow mu gore mu baax ba nee na ya rasulallahi ilayka rasulallahi arfa'u shakwati wa ajzi wa durri wa iftixaari wa buxyati wala arfa'u shakwa li xayrika saydi wa qad xaaba man yarju siwaaka bi nusrati. Maam Ablaay ku ko li jazal, Maam Maodo moo ko li jazal.
Jox ko ndigal ne ko doxalal fii ci biir Dagana.
Ana ku sopp maam sa loxo yi ca, ana ku sopp maam sa loxo yi ca, ana ku sopp maam Ablaay